Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Maa leen di nuyu, man Sabel Dieng, di doom ci El Hadj Ndiouga Dieng, di caatam bu jigéen. Donc déjà di ubbee di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi defal ko jàmm ak tawféex fa mu nekk, gënal ko fi mu jóge fuuf fuuf, mu gisee ak sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisee suñu borom. Donc sam papa nag nekkoon papa ju baax, papa ju am diine, papa ju am ngor, papa ju am lislaam. Ba tey li ñu gën a marqué bokk na ci éducation de base bi ñu jox, mooy yar ñu ci jikkoom, ci yoonu siraatal mustaqim, xamal ñu suñu bopp, xamal ñu ñun ñooy kan. Dëkk ci daan ñu wax bu leen kenn yàpp, bu leen def dara lu ngeen warul def, xam leen yéen kan, xam leen fi ngeen bokk, xam leen ki ngeen doon. Donc tey jii loolu bokk na ci li nga xamante ni tax na parfois yoon wi métti lool, lëndëm lool, bari xaaxaam, waaye nag dañuy fàttaliku rek kàddu yi ñu doon wax ak yar mi ñu daan yar, jël ko def ko suñu seetu, def ko suñu référence, jël ko def ko suñu torche bi nga xamante ni moom la ñuy niitee tey jii suñu yoon. Sam papa nag ndeysaan nekkoon na ku bëgg ay mbokkam, ku mënoon a sonn ci ay mbokkam, ku mënoon a dimbali njabootam tey jii ak askan bi mu bokk. Donc tey mën nañ ne ñun njabootam mën nañ koo seedal ni nag jullit piir la woon. Sam papa daan nga dox këram sax doo fa fekk benn instrument musique, donc da ngay yaakaar ni sax kii sëriñ la, parce que ay kaamilu alxuraan ngay fekk këram, ay sijaada, ay yu mel noonu. Diine ji rek moo ko ñoroon. Waaw, man nag sama xarit la woon, sama xarit la woon, sama complice la woon. Donc bañ na ko ba daaw ma woowee sama tur, Sabu Nene la ma daan woowee, moo indi tey jii tur boobu di Sabu Nene. Li ma fàttaliku ci moom tamit bokk na tey ndeysaan ci avant muy génn àdduna ni jege woon naa ko lool, dañ daan waxtaan lu bari parce que boobu mi ngi nekk ndeysaan ci feebar bi, ma bàyyi sama activité yëpp jege ko, maa ko daan defaral soin yu bari, mel ni soin de visage, pédicure, manicure, di ko wat parce que mënatul woon génn, ñu koy wat wala tey ji kenn di ñëw tey ji di ko wat, ndax ku bari woon sutura la. Ba pare nag nekkoon taalibe Cheikh bu bëgg àdduna, ndeysaan, bëgg sañse, bëgg sol. Li muy feebar feebar daan na xalaat boppam. Donc benn jour nag ndeysaan ma koy wat, defal ko soin yëpp ba pare di ko tooñ, naan ko: "Papa nag sa soxna si dafa war a jóge màkk, il faut nag nga boobu pour nga mën ko teel, instant yaa ngi rafet, yaa ngi nice." Ndeysaan, bien vrai que ni maa ngi doon foo, mais lui il était tellement sérieux bi muy wax ak man. Ne ma: "Nee kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Sëggal." Ma sëgg, mu ne ma: "Merci, merci pour tout." Ma ne ko: "Papa, lu tax nga may wax loolu?" Mu ne ma: "Merci pour tout, loo xalaat ak loo xalaat." Jooy jooy parce que dafa meloon ni kuy tàggatoog man, te ku mënoon tooñ la, sérieux li air bi mu doon wax ak man ni mu sérieux, ma xam ni kii peut-être day tàggatoog man. Donc loolu marqué na ma torop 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 torop, ba tax na su ma toogee ba di ko xalaat day tax ma gën a am courage, gën a xam ni tey jii ak fu mu mënti nekk ci àddina, tey maa ngi ak ñaanam tey jii, te fu mu mënti nekk ci àddina it xam naa ne ñu dee ci njabootam. Donc ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla defal jàmm fu mu mënti nekk, benn njabootam jéppiw ko, benn njabootam meew. Jërëjëf papa, merci beaucoup, je t'aime et je t'aimerai pour toujours.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna bi. Ah, tey nag maa ngi wax ci koo xamante ne wax ci moom yomb na waaye it jafe na lool, muy El Hadj Ndiouga Dieng. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, woyofal suuf kawam, yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Mu nekkoon baay boo xamante ne mën naa ne baay bu exemplaire la, nekkoon papa boo xamante ne ku amoon yar la, ndax te dañ naan boo amul yar sax doo mën a yar kenn. Mu nekkoon waajur woo xam ne tamit référence la woon ci njabootam yépp, rawatina man Momo Dieng. Mu nekkoon waajur boo xamante ne saa yoo ko doon gis rek da nga koy gën a bëgg, da nga koy gën a sopp. Man daf mënoon dal ci moom, bu ma ko doon gis dafay mel ni maa ngi koy soog a gis, su ma koy xool sax dafay mel ni du sama papa, ndax tellement que dama ko faawoon. Mu nekk koo xam ne partagé nañ lu bare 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 bare. Vraiment lenn rek la ñuy jooy.
Mooy que liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko ci ñun. Waaw, man jot naa jaar tuuti ci formation ak yéene bi nga xamante ne amoon na ko ci man, rawatina njabootam yëpp sax. Loolu rek laay jooy li mu ko fekkeewul. Donc te am naa yaakaar ne fa mu tëdd, xelam dal na aussi ci njabootam yëpp, ndax nag fam ñu tegoon ba tey, j'espère que ñu ngi foofu tegu. Daan na ma wax tamit baat bu ma marqué, muy Momo gunge yegg baaxu ca. Ma baamtuwaat ko, Momo, ma ne ko naam, mu ne ma gunge yegg baaxu ca.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di leen ndokkale, di leen baaluwaat ak di leen baal ak di ñaanal sama wasila, sama papa El Hadj Ndiouga Dieng, fi mu nekk gënal ko fii. May wax ni li ma gën a marqué ci moom mooy jour bi may jàngal xunut ak taaya. Saa yu ma julli fajar xunóot, sama xel day dem ci moom, waaye su may taayee tamit sama xel day dem ci moom. Donc maa ngi koy ñaanal suuf woyof lool ci kaw, ndax ci diine rek lañu yar te ci loolu lañ doon tàggat. Di sàkku ñaan ci ñëpp, bu ko kenn fàtte. Jërëjëf.